Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Waaw, saa yi yow xanaa xamoon nañu liggéey ay ñëwal. Après nag dañuy tegal ci. Léegi des ñu yeggale ko sa loxo.
Nga nekk seen biir ba roi ci seen biir, li ngay mbapat du ko xel li xajul ci seen biir, li ngay dand du ko dóor sax xajul ci seen biir, li ngay dóor du ko daw sax xajul ci seen biir. Nee leen ko doon nit fii. Nga nekk seen biir ba roi ci seen biir, li ngay mbapat du ko xel li xajul ci seen biir, li ngay dand du ko dóor sax xajul ci seen biir, li ngay dóor du ko daw sax xajul ci seen biir. Nee leen ko doon nit fii. Seen biir doon roi ci seen biir, li muy mbapat du ko daan sax xajul ci seen biir.
La Fatou Mbaye, Fatou Ndakaaru la, Fatou Ndakaaru la, yaayu xale yi Fatou Ndakaaru la, Jiili Riis Fatou Ndakaaru la, yaayu xale yi Fatou Ndakaaru la, Bakk leen ko Fatou Ndakaaru la, yaayu Bébé Fatou Ndakaaru la, Bakk leen ko Fatou Ndakaaru la, Fatou Ndakaaru Njaay Fatou Ndakaaru la, Fatou Mbaye Fatou Ndakaaru la, Bakk leen ko teral na buur teral baadoo la, Bakk teral na buur teral baadoo la. Xale yi dañoo am seef te yow kenn sefuwu la. Jéeg bu baax, jéeg bu baax, lay delloo njukkal bala ndëkk nekk ak ñaari réer lay delloo njukkal. Kër Fatou Mbaye jéeg bu bàyyi yaa koy teral. Fatou Ndakaaru may joobe risque yegg na ba kay bu ngay tuur nga bari jom say ndey du xam nga ba ngay tuur nga bari jom te ndey du Fatou Mbaye du matadi ndax ndeyam dafa ma dooma lan lu tax lagal bañal bu la kenn fontoo, way lakkal bañal bu la kenn fontoo. Soxna may tegu fay la sa bor tey la leb la woon neex boo la fekkoon ba bay teral nga ko bu fekkal la Thiès moom da lay teral akal bu fekkal la Ndakaaru moom da lay teral doo ñoom te ñoom it du yow du yàgg ba ngay doon Fatou wuyal te dem te bañ a gis sa yaay fay sal na la yoon yër nga ram ci dem xanam si ñaaw te dem kenn du la seetaan nga fii ñaaw nit du la seetaan nga fii ñaaw moom su ko waxee, moom su ko waxee, wax na ko télé, wax na ko rajo, wax na tribunal. Soxna May ki la bëgg ba bëgg la te mu gën tuur xamante ne fépp du ko soxna ki la bañ ba bañ la te bañam tuur ko mënta defal du ko gis. Madame kan kon la muy yaatay daagu fal na la muy yaatay daagu fal na la ñu ko ñëpp waa ba su ko ko jël la ko yoon rek rek du doxal ñu bu ko bàyyi li nga moom bu ko bàyyi kat yow soo ko bàyyi boo xale yi dañu naan ko ci.
May seytaane bi man la jox bopp, man rek lay topp, ñi koy topp yëpp faale.
Moom génn na lu bees tax rek kaay ana rek lu bees génn na de. Kon yaa ma naan, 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 yaa ma naan,
Mama Ndiaye Wero, may seytaane bi man la jox bopp, man rek lay topp, ñi koy topp yëpp rek rek faale wu.
Kon xam nga lan la tey mu neex. Fatou Mbaye jàpp naa la, dootuma la bàyyi ba ma la lu tax Kër Mbaye Fall Fatou Dakar, Fatou Dakar Ndiaye yaayu bépp dafa yaa man lu baax yaayu bépp dafa Fatou Kër Matar way wu jub la fii ba Kër Mbaye Fall Fatou yaa ko moom xam nga lakkal bañal bu la kenn fa way lakkal bañal bu la kenn fa yaayu Dagaay yaayu Seydou Diop risque yëpp na ko bokkal dimbali na ko ko bokkal dimbali na la. Fatou sa lim ko ëpp du la wax. Sa lim ko ëpp du la wax. Sa yëf yaay du la yooyu. Sa yoon mu ci bokk. Nakal ma la jënd baranga risque yàgg na yàlla nag yàlla nag yàlla. Ah soxna May kontaan nañu. Paa bi gaaw na gàtt na lool sax. Am na bari ñu toog di xaar. Ah Fatou Mbaye kontaan naa trop. Ah ñu ngi soog a gisante waaye léegi bu ñu gisante yàgg ngaa gis ay ndaanaan dëgg la yàgg ngaa gis ay ndaanaan Waaye mbëggeel gi nga jóge ci yow ñëw ci man courant la. Kon ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba Mbacké, lépp loo jox loo ñu sa jox rek, Yàlla na ko Yàlla barkeel sa tamit doon meew. Ana na koy. Ana na koy.